Aywa, yéen kaay yi ak la ñu xëyee, Chérif, dañu koy dooree ak L'Observateur.
L'Observateur ak soxna sin fi doon wër fan yëpp kon muy Mama Koundoul, mu mel ni rek ëmb bi ñu doon wax dara amu ci, scénario kidnapping bi. Yéen kaay bi daal dina ciy ñëwaat moom L'Observateur. Am na sax consultation gynécologique buñ ci def ak audition ca police bu wane ni kon soxna si am na loo xamante ni kon waxu ko. Ñu des ba léegi rek ca Géejawaay ak xale bi nga xamante ni gis nga ko dañ ko fa faat faatin wu ñaaw démb. Mel ni kon liste des auditions tamit police mi ngi koy wéyal ngir xool kon kan la ci loxoom laal, ndax lii te doy na waar. Mbiram TikTok, Faati, sa xarit baa ngi nii. Muy Lorenzo moom it mi ngi moom sëñ Lorenzo mi di italien, bëgg Sénégal trop, am cofeelu aada ak cosaan. Moom it gis nga ko mi ngi raconté fi mu teg Sénégal daal ci xol bi. Ñu wax également ci chikungunya, muy jàngoro ji nga xamante ni ñi ngi koy nemmeeku ci diwaan yu bëri, Kédougou, Dakar, Pikine, Sokone. Mi ngi naa rek ay mesures foog ñu daal koy jël lekk su ko defee kon maladie bi bañ a wasaaroo fii ci Sénégal. Gis nga ko personal shopper ñi nga xamante ni kon yenn saa sax gis nga ko jënd daal moom mooy seen métier. Ñu bëri sax dañuy jaar ci ñoom ñu leen di jëndal. Mel ni kon plein essor ak wàllu mésaventure nga xamante ne meeku nañ ko fi. Li tamit muy 1er juin li amoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ay indices yoo xamante ni ñoom ñoo sànq cerveau ka doon taal université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ndax moom suspect bi jàpp nañ ko, Mortala la daal di tudd, bokkut ak sun mos nag. Moo gis nga ko dafa kagule woon.
Kii Mortal la, kee Mortala la.
Voilà, pyromane nag yu ni mel mu ngi noonu kon moo ñu daal di koy teg loxo Mor.
Aywa, ne ko Mortala il est loin de.
Waaw, Mor du pyromane.
Incendie ak ay yeneen yooyu. Aywa, ne ko du ma pyromane, du ma incendiaire. Aywa, ñu dem ci enquête.
Enquête ba léegi rek ak mi ngi noonu kon soxna si nga xam ne dafa nekkoon état de grossesse, après ñu daal di koy gisaat, mu ngi noonu moom Mama Koundoul. Où est passé kon le nouveau-né? Mooy gone gis nga ko rek porté disparu, grossesse bi ak yu ni mel. Maam Fama Koundoul kon gis nañ ko démb sans son nouveau-né. Gis nga ko rek la victime moom daan agresseur yi dañ ko yóbbaale xale bi avant kon ñu koy bàyyi rek ci li nga xamante ni kon mooy ci mbeddi Kastoor yi. Belle-mère bi am na ay témoignages, maanaam goro bu jigéen bi lu mu ci def ak audition bi nga xamante ni kon mbiram garde à vue ak temps tamit tirer cette affaire au clair, ndax gendarmerie rek police daal bëgg nañ mbir yi leer balaa kon mbir mi rek di waat di sori. Et puis tamit gis nga ko ñu mel ni kon grève de la faim Ousmane Sonko ak tentation bi nga xamante ni martyr politique bi mu bëgg a jàppee boppam. Yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat. Et puis tamit la CEDEAO en manque de légitimité pour attaquer le Niger. Ah, et puis tamit OIM nee na 63 doomu aadama ñoo ñàkk bu kon ci mbiram Fass Boye.
Aywa, Le Quotidien itam xëyee na Fass Boye.
Waaw, gis nga ko rek Fass Boye au drame, daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom lañ gis ci boobee diwaan, près de 60, maanaam 60 doomu aadama yoo xamante ni kon ñàkk nañ seen bakkan ci boobee embarcation ca Cap Vert la leen daal di secourir. Et puis tamit am na beneen partie boo xamante ni ca Maroc la leen daal di sauver, Dakhla, grand centre de rétention des migrants sénégalais. Mel ni kon loolu tamit ñu ngi ko fay nemmeeku baax fële ca Dakhla. Yenn kaay bi daal dina ci ñëwaat, dina ñëwaat également ci Macky Sall ak équation Benno. Boun Dionne démb génn na di wax yéeneem ci bokk ci candidat Benno Bokk Yaakaar yi.
Ñu ñëw ak Le Soleil.
Waaw, Le Soleil moom ñu ngi ci vacances, xam nga bu passé au bleu rek. Yéen kaay bi kon ñi ngi ci vacances ba tax na kon ñëw na rek ci reportage yi ñu tàmmal, ah, ñëw kon fa la nga xamante ni mooy Daxoba, mystère, les mystères de Daxoba, ah, mu nga nekk fa la nga xamante Ndoxoba.
Ndoxoba.
Waaw, mu nga xamante ni kon mu nga nekk fële ca Linguère. Doxoba moom muy village bu siiw boo xamante ni kilifa gu mag ci wàllu diine tamit ñu gënoon ko fa xam bu baax a baax, moom mi nga xamante ni kon moom mooy boobee diwaan. Ñëw également ci Mahammed Boun Abdallah Dionne ak candidature am fële nga xamante ni kon moom mooy ca Benno Bokk Yaakaar. Abdou Diallo également nga xamante ni ma ngay football fële ca Qatar.
Aywa, li bay xëyee ak mbiram Mama Koundoul.
Waaw, ce qu'elle a dit aux enquêteurs, moom soxna si ginnaaw bi ñu ko retrouvé fële ca Castor, Mame Fama Koundoul kon affirmé na rek ne kon gis nga ko dañ koo enlevé woon, ñeenti waxumbaane daal ñoom ñoo def lu nu mel ci benn 4x4 doon ko daal di jëlee. Couleur ba nag couleur bu ñuul la. Bi ñëwee ba ci rond point Gàddaay ci 8 heures yi nga xamante da doon doxantu, fa lañ ko daal di fekk daal di ko yóbbu. Récit bi nag gis nga ko rek moom nee na gis nga ko ci kër bi nga xamante ni benn maison en construction boo xamante ni fa la daal di accoucher, et puis agresseurs yi daal di yóbbaale bébé bi. Buñ sukkandikoo ba léegi soxna si am na leneen loo xamante ni wax na ko ci yéenekaay bi. Et puis tamit l'hécatombe se dessine jëm ci li nga xamante ni kon moo xew fële ca Fass Boye, ña fa jóge woon doon dem ca Espagne far seen gaal daal di mujjee fa la nga xamante ni kon moom mooy ca Cap Vert. Yéenekaay bi nag ñëw na ci ay corps sans vie yoo xamante jot nañ leen ci repêché. Et puis tamit Famille ñii daal di rek jàpp ñu toppee seen bopp ay détenus politique. Gis nga leen Guy Marius Sagna kon chemin libération bi ngi leen koy won bu baax a baax. Ci jamono jooju Ablaye Sow moom mi ngi tontu ñi nga xamante ni kon mooy défenseur des droits de l'homme, ne ñoom ñii taal daal lañ gën a jàppale que ci ñin taal.
Aywa Chérif, mu gën a gaaw, ñu dem ci La Tribune.
Triste sort kon d'une jeunesse abandonnée, kon mooy ni wàllu chômage des jeunes, le premier ministre Amadou Ba sans solution. Loolu la yéen kaa bi daal di wax, moom mi nga xamante ni gis ko candidat yeeg taxawaayu réew mi. Yéen kaa bi daal na ci ñëwaat ci jamono jooju que mi xëccoog ci Benno Bokk Yaakaar di Boun Dionne mi ngi wax yéeneem. Et puis tamit soxna si di Mama Koundoul tamit gis nañ ko.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Guerre au Niger, pourquoi Macky Sall ak Ouattara kon joue les faucons? Dafa mel ni daal ñoom ñaar moom seen yéene mooy ñu daal di songu Niger ci wàllu militaire, ndax ñoom kott lañ ci dégg kon ñu xër ci génn xër gi muy président bu Sénégal ak bu Nigéria. Union africaine moom ànduñ ci li nga xamante ni kon moom la CEDEAO bëgg a def. Yéen kaay bi def ci taxaw seetlu.
Ñu dem ci Les Échos.
Ñëw ci li nga xamante ni kon mooy élément yi gis ko mooy xale bi ñu doon wax ni gis nga ko Sam Notaire ci Géejawaay lan ko daal di faatee. Dafa mel ni rek gis nga ko marâtre bi tamit hors de cause, ah ki nga doon wax ni gis nga ko rek wujj yaayam la ak yu ni mel ban nan ko ca topp. Dafa mel ni daal enquête bi xaw na ko setal buñ sukkandikoo ba léegi ci yéenekaay bi. Et puis tamit gëstu édito vous défendez ba léegi Ablaye Sow mi nga xamante ni kon mi ngi tontu Seydi Gassama ak kii di Alioune Tine. Fédération sénégalaise bu football, soxna Fati, friction au sommet entre Lat Diop ak Augustin Senghor.
Ñu dem ci Vox Pop.
Ñëw ci candidat la candidature bu Benno Bokk Yaakaar après les coulisses kon manœuvre au grand jour. Mais ni kon gis nga ko Boun Dionne tamit lam ci wax, Abdoulaye Daouda Diallo ba ci ki nga xamante ni kon moom mooy Amadou Ba. Et puis tamit ñu lance rek yoonu perte ah ma nga xam ne kon yéen bi ci loolu la ñëwaat. Et puis tamit Didier Badji entame jet moom it soxnaam sa nga xamante ni gis nga ko Didier Badji, gis nga ko mooy soldat bi nga xamante ni dañ ne woon dafa réer boobu la kenn gisu ko. Et puis tamit Hannibal Djim moom it mi ngi ci grève de la faim.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A daal di ñëwaat ci li nga xamante ni mooy état de santé Ousmane Sonko davantage dégradé buñ sukkandiku ci yéenekaay bi, vers la réanimation buñ sukkandiku ci journal bi. Et puis sëñ Abdou Ahad Mbacké Gaïndé Fatma moom it évoqué candidature Benno Bokk Yaakaar, son avenir politique et cetera, à cœur ouvert buñ sukkandiku kon ci yéenekaay bi. À jamais un choix politique n'a été kon gis nga ko, jamais un choix politique n'a été aussi simple buñ sukkandiku ci docteur Cheikh Diallo mi nga xamante ni mi ngi wax ci candidat à la candidature yu Benno Bokk Yaakaar.
Ñu ñëw ci Le Témoin ak la xew ca Fass Boye.
Intifada à Fass Boye démb nag dafa mel ni kon ñu bëri génn nañ am lu leen métti torop ginnaaw kon bi seen gaal gi daal di muccee fa la nga xamante ni kon mooy ca Cap-Vert. Lépp 60 doomu aadama ñàkk seen bakkan, ay xeer ak yu ni mel yàq nañ fa lu bëree bëri, muy CM baak service régional bu pêche baak comité pêche local ba. Gis nga ko sax président bi sax moom la ñuy dalal ak yu ni mel. Yooyu daal moo am fële nga xamante ni kon mooy ca Fass Boye. Li leen métti nag mooy danoon jàpp ni kilifa yi danoo yéex ci wër gone yi, weer a ngi nii ñu nekkoon ci géej gi.
Di fàttali daañu ko waxtaanee ci ñaareelu partie bi ak suñu invité. Sud Quotidien itam xëyee mbëkk mi.
Muy jëyee ji nga xamante ni soxna Faty ñi ngi koy nemmee ko ba léegi dakkagul fii ci Sénégal, ba tax na ay borom xam-xam ci wàllu nekk université, professeur Ali Tagna mi nga xamante enseignant chercheur la ci UGB, moom mi nga xamante observatoire sénégalais des migrations, mi ngi ciy wax li nga xamante ni kon Sénégal ba léegi kon amaguñ ci pexe ci wàllu woowu.
Ñu ñëw ci Record.
Kii dafa réeroon muy Pape Ndiaye Souaré. Dafa mel ni yéen kaay bi nee na kon ma ngay football fële ca Écosse, moom mi nga xamante ni amoon na fii ab accident bu métti, nekkoon ci ay gàllankoor, wante Yàlla def na kon reprendre na kon gis nga ko rek passion maanaam football bi ci jamono jooju. Al Ahli bu Edouard Mendy sa waaje moom it gis nga ko rek ci Saudi Pro League deuxième journée bi daal gis nga ko rek ñu ngay enchaîner li nga xamante ni kon mooy ndam yi ñoom Edouard Mendy.
Ñu ñëw ci stade yéenekaay ak ñaari gaynde yi, Iliman ak Sarr.
Waaw, mooy ne kon Ismaïla Sarr la moom Iso, ñoom nag ñu ngay football ci Olympique de Marseille, préliminaire ci Ligue des champions yi. Kon Panathinaikos moom moo leen daal di éliminer rek ba nga xamante ni gis nga ko mujj ñoo dem ndax tiro bi ñu doon def bërki dem ñoom waa Marseille. Finalement kon Ligue Europa la ni mujj kon ci tempête bi nekk ci la yenn kaay bi daal di ñëwaat. Ki nga xamante ni kon mooy assurance bi ñu wër tey jii Edouard Mendy kon dana football, Neymar tamit fekk na leen ca boobee championnat.
Ñu ñëw ci sunu lamb.
Waaw, ñëw kon ci Reug Reug ak Bombardier, lu sokkale au 24 décembre, mel ni kon ñoom ñaar dinañ daal di bëree nag, mel ni kon conflit de génération dina am ci biir combat, Fatick.
Jërëjëf Chérif, bu nekkoon yéen kaay ak la ñu.